Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek kat di nga xamante ne kii di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké daal dina koy yëkkati rek ginnaaw coppite gi nga xamante ne rek moom moo daal di am nag ci wàllum justice ak affectation Tambacounda yi. Kii di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay am sañ-sañ nag tànn ku ko neex wala mu dàq ku ko neex. Di kàddu yi nga xamante ne rek député bi di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké daal dina koy yëkkati ginnaaw bu mu rafet ne dogal bi nga xamante ne rek njiital réew mi daal dina koy jël ci yenn ci affectation yi, ci mel ni juge yi di Mamadou Seye ak Mahane Diallo fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Tambacounda ak procureur Abdou Karim Diop. Moom leader mouvement Nekkal fi Askan Wi nag nee na président Bassirou Diomaye Faye am na sañ-sañi nag tànn ku ko neex, dàq ku ko neex. Ci mbir mu nu mel nag, nee na daal nañ sant Yàlla bu baax ndax procureur Abdou Karim Diallo ak doyen des juges Mahane Diallo, ñoom si seen jëmmi bopp rek ñoom ñoo ko tëjlu woon, te mbir mu nu mel nag dañ koo sanctionné woon, waaye tey jii nag mu ngi ci sant Yàlla bu baax. Waaye nag nañ wax ne rek Tamba bokk na nag ci réew bi di Sénégal, di kat bi nga xamante ne daal dina ko yëkkati jagle ko ci kanamu presse bi. Ba tey si wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci l'UMS mi nga xamante ne daal dinay gàntal ouverture CMS ñeel personnalité yi nga xamante ne rek ci extérieur la ñu nekk ci Conseil supérieur de la magistrature. Ñoom CMS nag ne nañ nanguñu benn yoon rek ñu comparé leen ak Assemblée nationale ginnaaw assemblée générale bi nga xamante ne doon nañ ko amal nekki samedi nag yemoo 10 fan ci weeru août ci atum 2024 ca diwaan bu Ndakaar, mu dajale nag magistrat yu Sénégal yépp nag. Ñoom gàntal nañ rek dugal ñenn personnalité yi nga xamante ne rek ci biti la ñu nekkoon ca bopp Conseil supérieur de la magistrature, ñu dippee ko CMS. Bu ñu sukkandikoo nag ci UMS, nee na nag CMS en tant que organe bu nu mel nag war na réagir ci carrière magistrat yi, waaye moom ci jëmmi boppam rek warul doxalee li nga xamante ne rek moom la société bëgg, waaye nag na nekk ab organe boo xamante ne rek bu interne lay doon ci wàllu magistrature. Lii di UMS nag ma ngay daal di pàttali que ne CMS ci jëmmi boppam rek daal dinay réagir nag ci loi organique ginnaaw bu mu sukkandikoo rek ci article 90 bu constitution réew mi ak coppar yi nga xamante ne rek moom moo ca dal di yeeyoo, mu nekk intervention législative. Idée bu nu mel nag ñeel ouverture Conseil supérieur, organe bi ñu gis ne rek dañ ko daal di jagleel ay personnalité yoo xamante ne rek ci biti la ñu nekk. Yëf yi nag daal nay avancé bu fekkee ne rek bëgg nañoo garantir lépp luy transparente, fexe rek ba éviter lépp loo xamante ne ay accusation la ak favoritisme, maanaam daal kumba am ndey ak kumba amul ndey ci choix carrière magistrat yi. Ñenn ñi nag daal dinañuy soutenir que ne ouverture bu nu mel nag dafay daal di may rek conseil bi ngir mu mën a am nag ab reflet ak aspiration ci peuple bi. Bu ko defee rek mu renforcer waat bu baax nag lii di confiance ci askan wi ak ci justice bi. Ci mbir mu nu mel nag, UMS moom daal dinay tontu que ne boobu le idée nag jafe-jafe kese la. Ñoom daal di xam ne nag benn juriste nag wala benn juge wala nag képp koo xamante ne rek jotaguñ laa dalal nga am formation boo xamante ne rek bu approprié la, mën nañu jàpp ne rek réussir nga nag sa examen. Ci agitation médiatique bi mu mel nag moo waral ñu daal di tontu nag que ne juriste fu mu mënti nekk ak moo xam muy juge wala mu ñàkk nekk procureur, tant que mi ngi am rek formation boo xamante ne rek bu mucc ayib la, ginnaaw bu mu réussir li nga xamante ne rek moom mooy concours d'entrée au centre de formation judiciaire ba franchir li nga xamante ne rek moom mooy étape de sortie nag wala distinction fondamentale bi nga xamante ne jot na ko am ci wàllum yoon. Kon nag mën nañu jàpp ne rek yëf yi daal dinay set wecc ci wàllum droit ak ci wàllum judiciaire bu fekkee ne rek jëfe nañ loi bi. Mu nekk nag kat yi nga xamante ne rek kii di Ousmane Chimère Diouf, nekk président bi Union des magistrats sénégalais, daal dina koy xamle. Ñoom Union des magistrats sénégalais nag daal nañu gis rek ne CMS nekk na organe boo xamante ne rek bu statutaire la, waaye nag war nañoo réagir bu baax ci carrière magistrat yi, nga gën cee bàyyi xel ba noppi rek mën bu ko defee ñu mën ko comparer ak ña nekk ci Assemblée nationale. Bu ñu sukkandikoo nag ci Union des magistrats nag, ci ouverture conseil personnalité politique yi nga xamante ne rek ñu ngi doon défendre lépp luy intérêt ngir nag indépendance daal di am rek ci wàllum justice. Waaye nag yokk ci UMS mi nga xamante ne rek jot na souligner yenn ci possibilité yi nga xamante ne rek ñenn ñi mën nañu ko am bu fekkee ne rek daal dinañu am nag ab trace ci wàllum politique ba noppi di défendre intérêt askan wi. Bu nekk ay particularité yoo xamante ne rek ñu ngi siégé ci bopp conseil bi, daal dinañuy xam ne nag évidence bi nga xamante ne rek mu nekk ñaari mbir yoo xam ne war nañu ko tere nag ñii di magistrat yi, maanaam daal incompatibilité bi nga xamante ne rek dafay daal di rek indi nag ak séparation ci idée justice yi. Ci mbir mu nu mel nag, UMS daal dinay xam ne rek yooyu les réformes judiciaires.
Mu jàkkaarloo ak concertation ak hiérarchie justice Sénégal nu muy doxee ak ay représentants yu magistrat ci boobule système nag. Bu ñu séparé lii di pouvoir bi ak indépendance justice bi, dinañ mën a garantir bu baax constitution bi, te mbir mu nu mel nag dina may rek ñu mën a jëfee nag yenn ndigal yi ak yenn ndigal yi ba noppi rek daal di tënku nag ci règle yi ak domaine judiciaire yi nga xamante ne rek moom la daal di concerné. Ginnaaw principe yi nga xamante ne rek moom la ñu daal di gis ci wàllum hiérarchie judiciaire, mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ñii di magistrat yi nag ñoom ñoo ko fa war a teewal, waaye nag ci mbir mu nu mel dafa daal di concerné rek seen carrière. Di kàddu kii di Ousmane Simer Diouf. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci moom, ne na nag lii di CMS am na ay personnalités yoo xamante ne rek ñu ngi ci biti, ñoom ci seen jëmmi bopp rek mën nañoo compromettre ay confidentialité ci dossier, maanaam daal ñu wóor, waaye nag mu nekk ay nit yoo xamante ne rek ak ay magistrats yoo xamante ne rek war nañoo xam bu baax nag indépendance justice. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.